Ay ca bàkk ba jib na dema yootu Tribune yéene kaay may wuyoo Laay Maxtaar nee na 143eelu woote Seydina Limaamu Laay. Yoof nee na xajax seen moo war a jeex ci réew mi. Amul laayeen, tiijaan bi, murit bi, amul ñaseen bi, catholique bi, jullit bi. Fii ci réewum Sénégal, kilifa diine yi ci boppam ak tariixa yi ñu ngi def li nu mën ngir jàmm ji sax fii ci réewum Sénégal. Te ba fii nag seen ñaan jógu sa, seeni tànk jàmm jógu sa, seen loxo nga ca biir. Kon nay leer, gisuma ana lu koy teree am nag laa la wax nii. Ani lu koy dindi wala ani kan moo koy dindi fii ci réewum Sénégal? Dara du ko dindi. Lu jógewu si Yàlla rek, jàppal ni kon du dindi wekk gi nga xam ne wekk nañu ko suñu kilifa diine yi, ndax liggéey nañu fi liggéey boo xam ne nii moo ñàkk suñu réewum Sénégal laa la wax nii. Seydina Issa Laye Thiaw mooy wax de, nee na suñu kilifa diine yi nag waaw waaw dañu koo jar. Seydina Issa Laye Thiaw mooy wax ba léegi ne ci Vox Populi, nee na politiciens yi, askan wi nanu xam ne kon jàmm bu saxee ci réew mi loxoy kilifa diine yi. Kon respect rek, respect rek la ñu soxla nag, ndax nee na bu ñu demee bay gis ay nit yi sañ a taxaw naan nanu fi jëlee tarixa yi, lii nga xam ne réew yëpp moom la ñu ñeewe. Ñeewe nañ ñu maam Limaamu Laay, ñeewe nañ ñu maam El Hadji Malick, ñeewe nañ ñu maam Bamba borom Touba, dama ne ñeewe nañu maam Baye Niass, Cheikh Bou Kounta Ndiassane, maam Amary Ndack Seck sa Thiénaba, ñeewe nañ ñu sunu jàngu bii nga xam ne moom la ñuy tiitaroo. Waa dama ne lii tey ay xale yu ndaw nag laa la wax ne ay politiciens leen jóg ne dañu ko fiy jëlee, ndax lan puusal ma toog. Waay waay bu nu yaakaaree ne kon dana yomb, ñu ngi nax seen bopp. Seydina Issa Laye Thiaw mooy wax ba tey de ci Vox Populi, nee na ay bu ñu jéemee supprimer ci constitution bi yenn aspect yi bie boo ñu xam ne kon Sénégal dina dóor loxoom ci ëkk te du gis ku nekk mas. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Réew mi faw ñu xam ne nag jàmm gi fi nekk nii mooy tax muy suqaliku, mënul suqaliku mukk, faw rek jàmm dafee sax. Lii la wax ci Le Soleil. Laas ni kon jàmm ak dal rek nag la yoo foote kon ren jii 143eelu appelu Seydina Limaamu Laay, jàmm ak dal rek la ñu fa woote. Seydina Issa Laye Thiaw ni Yoof mer na, mer na lool nag. Yootul Le Peuple Quotidien, mere na ñenn ñi nga xam ñoo fi bëgg a jëlee wekk gi nga xam ne wekk nañ ko suñu kilifa diine yi. Kenn sañu ta wax, ku wax ñu dal sa kaw. Kilifa diine bu yëkkati sa kàddu ñu wax la luy tàkk te du fay. Seydina Issa Laye Thiaw ne kon ay xale yu ndaw laa la wax nag, ay xale yu ndaw bëgg a téye lu toll ci 17 million ñu nga xam ne ñooy yeewoo fii ci réewum Sénégal, bëgg leen nopp ne kenn du leen wax déet, bëgg ñëpp su ko jébbalu seen ab leader. Lu ñu wax moo baax, lu mu def moo baax, lu keneen def rek ñu sabañ la ko. Nee nañu lii nag mooy jeex, def leen seen politique te génn ci diine. Leader ba lu mu wax ñu ne gongo, baax naam bonu seen yoon nekku ca, te nag teguñu ko fenn lu dul puusal ma toog. Waaye yéen yéen a ngi sukk a jébbalu ba noppi si seen ab leader politicien képp laa la wax, ba noppi na ngeen bëgg fi jëlee wekk gi nga xam ne wekk nañ ko suñu kilifa diine yi, du fi amee. Seydina Issa Laye Thiaw mooy wax ba tey de, nee na yàgg ngeen def ñu ne teek, waaye bi ngeen dugalee seen baaraam ci diine ji war ngeen a xam ne foofee ngeen laal laalaake. Du samay kàddu, Seydina Issa Laye Thiaw mooy wax ba tey de, nee na ku fi taxaw ngir nag jële fi ñàkk bi nga xam ne suñu kilifa diine yi ñàkk nañ ko réew mi ba jàmm sax, bie boo nga xam ne di nga ko diggaaleex taalibe yi. Te nag xam leen ni kon taalibe du moroomu militant benn yoon, ndax militant boo gis am na sëriñ, te diggante sëriñ ak taalibeem digal jëfe. L'Indépendant ni sunu indépendance su réew mi si sunu jàmm ji Yoof laa yéen nee na benn guney politicien du ko yàq laa la wax. Seydina Issa Laye Thiaw mooy wax ba tey, nee na yéen politiciens yi duñu nangu mukk nag ngeen taal réew mi, dox leen si luy andi jàmm. L'évidence ni lii mooy message yu nag 143eelu appelu Seydina Limaamu Laay, jaarale ko ci jàngaleeg Mahdi bi ngir lu saxal jàmm ci réew mi. Yootul Tribune yéene kaay, ndax nee na message bi des na de, yóbbante na ay kàddu ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk kopparu askan wi, bu ñu jaawatle seen poos ak poche askan wi, koppar bi nga xam ne jox nañu leen ko ñu leen di tudd ci ay rapport nay leer. Nee na mi ngi leen di xamal ni bés penc dina ñëw de, ay bés penc dina ñëw, tribunal bu mag bi, Cour des comptes bu mag bi, foofee nga xam ne lépp dafay leer. Kon nag fii ci kaw suuf transparence rek la ñu soxla, lu ñu leen dénk nay leer. Le Témoin ni wax nga dëgg nag day leer sax, ndax waa dikk noppi nanu ngir door liggéey ba. Waaw, kopparu mbas mii nga xam ne rapport bi am na ñu sa tudd ñooñee bee boo ñu waadal de, ndax dikk noppi na nag, defar na ay convocation ba noppi, signé na ko. Ay bés bi ñu dégmal bee boo ñu xam ne képp ku rapport bi joxoñ baaraam di nga jot sab convocation, dig déglu la yoon tàmbali liggéey ba. Bés bi la journée kon yoon de fii ci réewum Sénégal delloo na Sonko lettre ba mu dugaloon, nee na ko demal nga toog procès rek jàkkaarloo Adji Sarr, ndax chambre d'accusation ba dafa rejeté seen requête, requête u avocat yi Ousmane Sonko. Les Échos ni déet waaye daf leen nànk, bu leen gaawut, procès mënul amee noonu de, ndax avocat yi Ousmane Sonko yi dese nañu ab sànni tàcc muy pourvoi en cassation. Pourvoi en cassation la ñu toll nii, ndax bëgguñu benn yoon dégg baatu procès. L'info nii su doon làmb tey jii de, Sonko encaissé na coup Adji Sarr. L'Observateur ni lii xeeñ ñi neexul benn yoon, lii may gis muy raam di ñëw procès la may niru, procès la ñu jëmee face à face Sonko Adji Sarr ak seeni avocat, procès Sweet Beauté ci chambre criminelle. Le Peuple Quotidien ni wax leen wax ji nag, wax leen wax ji, Adji Sarr door na Sonko 1-0, di xaar procès bi nag dugal coup bi nga xam ne moo koy yóbbu kaw. Alerte yéene kaay ni bu leen teel a bàkku nag de, dee dem di bàkku jógee sa làmba ja di bàkkoo ko gën. Kon bu leen teel a bàkku, ndax avocat yi Ousmane Sonko yi noppeeguñu de. Ah kay, ña nga sa cassation ba nag ngir casser décision bi leen war a yóbbu procès. Walf Quotidien ne Sonko bul yaakaar de, suñu justice réew mii bu leen sonn, dañuy woyee ndigal. Lii koy firndeel mooy président Macky Sall ni mu baatrewaat carte gi nag suñu magistrature bi. Yéene kaay bi nee na élection présidentielle bi ñu dëgmal, sàcc gi leer na nag, ndax mooy xeeñ, ñu ngi koy téléchargé de. Bés Bu noppee bi boo nga xam ne ku dem ci élection yi ñàkk nga. Direct News ni du mën a déedéet, ndax 2019 fàtte xaju fi. Mahammed Boun Abdallah Dionne fii la taxaw ne juróomi candidat ñooy bokk ci élection yi, te noonee la demee. Waa man damay laaj ndax gisaane kat la kon wala saltige la bokk am salbe noom daf ko abal ay petaawam am ñoom ci boppam ñoo lëlu rek tànn seeni mbër. Lii rek laay laaj man. Yéene kaay bi nee na jaare la ñu ko fenn fëral si parrainage bi. Moo tax nag may laaj ndax kii di Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Malick Gakou, Serigne Moustapha Sy ak Déthié Fall mii ndax daañ matale seeni parrainage am duñ leen jaarale ci parrainage boobee ngir raxas leen ba nu set. Enquête nii man li may laaj mooy diggante Macky Sall, Sonko, Xaaf, Karim, ani kan mooy doon candidat présidentiel 2024? Sud Quotidien ne déet waaye génn sa président Macky Sall ba mu set, ndax fi mu nekk nii mooy le maître du jeu. Jàkkaarloo opposition bi xam ne yombal nañu ko lépp nag, yóbbu seen bopp abattoir. Opposition boo xam ne fu mu nekk nii ku si nekk tàmbali naa berdaaraam. Opposition boo xam ne nii àndu ndaxante la ñuy def, ku si nekk yaa ngi teg say pexe ngir jaar sa morom ci suuf ronu la affiché indo dawal kabooy. Opposition boo xam ne nii ku si nekk yaa ngi xool nooy suuxalee sa morom, naan li mbëtt bi bëgg moom la bari bi bëgg. L'Observateur ne niiru na ko nag de, li ngay wax ni niiru na dëgg nag, ndax coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne seen booloo moo leen joxoon ndam, fu mu nekk ni tasaaroo la nu gën a jigee. Gaañaa ngay Yewwi seen bopp benn par benn, ku si nekk nag yaa ngi xool nooy sampee sa bopp ngir 2024. Waaye Yewwi Askan Wi nar a defante seen biir, ndax nee na lu li mbëtt bi bëgg moom la bari bi bëgg. Waaye Yewwi leader yi ko sa gis mi ngay samp ndëndëm doy sëkk na ngir El Hadji Bokar Ly, ingénieur la ci wàllum informatique. Waaw, ci L'évidence nee na damay samp laaj rek nag, damay samp laaj ani kan moo nar a sauver Sénégal 2024, ndax kat xàmmeetuñu suñu politiciens yi. Kersa, jom, ngor, fulla, fayda ga ñu xamee woon si ñoom nekkatul si ñu bari si ñoom laa la wax nii. Ay politiciens yoo xam ne nii seen bopp rek biyee boo ñu xam ne kon Sénégal kilifa dëgg la soxla 2024. Nee na waa APR faw ñu xam ne ñoom waa mouvance présidentielle faw ñu lijjanti koo xam ne nii loxo yi dafa set, outsider koo xam ne kenn yaakaaru ko woon, traînéwul benn casserole ngir 2024 ñu samp ko nag, ndax fii réew mi toll loolu la soxla. 24 heures ne fii réew mi toll de, Serigne Mountakha wane na yoon bi, waneeti na yoon bi sax la ñuy wax, ndax talaata bi wees la yónni ab délégation sa ambassade bu Turquie, jox leen enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé, 100 millions moo nekk ci biir, jox leen ko ngir nag ne leen maa leen ko jàppale ci suuf sa yëngu seeni réew ak ña ca loru. Tribune yéene kaay ne ko fii ci réewum Sénégal de jàppale ne kon l'armée bi am nañu sa loru de, l'armée ba ñu yóbbu woon kon sa Mali ci casque bleu ñetti si ay sénégalais faatu nañ sax, ndax dañoo jóge Orga Sougou doon dem Sévaré ci wàllum ravitaillement, seen woto jaar ci am ndell mu daal di claté, ñett ñoo sa faatu laa la wax nii, mu di kaaw téef loxo dar gémmiñ. Jamono joojee nag fii ci réewum Sénégal jàppale ne de sunu mbokk chrétien yi door nañu seen weeru koor, 40 fan laa la wax, 40 jours yu nga xam ne nii jaamu sunu borom rek. Jeexalee sunu làmb, yéene kaay bi nee na bàkk ba jib na de, Rëg-Rëg Sa Thiès laa la wax, Rëg-Rëg Caaroy Cap Vert, Sa Thiès doomu Double Less ji, ñaar ñëpp ci ay victoire la ñu jógee. Sa Thiès door Moussa Ndoye, Rëg-Rëg éliminé Guy gi. Yéene kaay bi sunu làmb ne kon Sa Thiès jàppal ne kon double mission mi ngi saw ndodd, rakku Balla Gaye 2 bi remontada rek wala écurie bi gën a suux li ci kanam raw li gët mu ngoog dinañu seeni kaja.
Koppar bi nga xam ne dañu koy dénk ñenn ñi ñu joxaat seen poos ak poos askan wi. Tey ji nag taalibe jàppale ni ñu ngay joxante dig daje sa grotte bu nga xam ne mooy bu Ngor, daañ si dikk si bii la jotaayu xibaar. Loolee ak lañ saa toftal bokk na ca tàggat yaram ak Pape Mante Mboup, li yéene kay xëy dëxëñ moo koy ndar képp. Waxtaan bi ñu ànd Cheikh Simon Pierre Faye, le sage de la maison, ak le pertinent Mamadou Fofana Asma.
Mi ngoog ñëwul Trafic News ñëwul tey. Waaw, doxalal.
Ayca, mën nañ doxal door ko tiis wi nga xam ne moo dal ci sunu l'armée bi. Ñetti ci ay militaires sénégalais ñoo ñàkk seen bakken démb, juróom jële say gaañu gaañu sa Mali. Mu di seen ab la oto moo jaar ci kaw benn ndell mu daal di éclaté. Ci mission lañ jóge woon, mission ravitaillement ca biir réew ma. Nee nañu dañu bokk ci détachement bu casque bleu. Ñoom sénégalais yi ñu engagé leen sa Mali jëm ci mission bu MINUSMA, mission de paix des Nations Unies, nga xam ne dañ leen yóbbu sa Mali. Leeral yàq Simon Pierre Faye.
Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu Direction de l'information et des relations publiques des armées, ab oto blindé bu jóge woon mission de ravitaillement moo dal ci kaw benn engin explosif. Yëf yi amee ci talaata ji diggante dëkk bii di Ogossagou ak Sévaré, tolloog dëkk ba ñuy wax Songobia ci biir Mali. Explosion bi nag bi mu amee ci saa si la ñetti soldaar ñàkk seen bakkan, juróom yeneen amee ci ay gaañu gaañu. Ñi ci amee ay gaañu gaañu wàllu nañ leen, rawale leen ci ay bérébu fajukaay yu ñu leen jagleeloon. Militaire yooye di ay jàmbaar bokk ci détachement sénégalais bi ñuy tuddee DETSEN 1, bokk ci mission bi nga xam ne moom la Nations Unies yebal ca Mali ngir sàmm fa jàmm, muy MINUSMA. Détachement wu soldaaru Sénégal yi mi ngi toll ci 830 jàmbaar ak fanweer. Ci jamono ji nen ñu ngi def procédure administrative bi ngir delloosi ci réew mi néewub ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan ak ñi ci amee ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci waa DIRPA.
Mu ngoog, président de la République Macky Sall, chef suprême des armées, nga xam ne mu ngay jéggalu wala sax mu ngay jébbal ak njaalam ni mu ko baaxoo di def si njabooti ña si faatule, ba noppi di jaajëfal, di fésal jàmbar tekk sunu jàmbaar yi nga xam ne saa su ne ñu ngay bay seen ak waar ci mission bi nga xam ne tegu na seen ak noonu, rawatina foofee ci réew Mali. Simon Pierre Faye.
Mambay, dëgg la, parce que boo xoolee détachement militaire bi nga xam ne moom la Sénégal yebal ca Mali ci cadre Nations Unies, mission de paix bi nga xam ne ñu ngi ko fay amal, lu tolloog 850 soldats ak 50, loolu tuutiwul. Donc mu tekki ne Sénégal mi ngi aar ay frontière am gaa, parce que soldats yaa ngi fi, mais tam mi ngi taxawu yeneen askan ca bitim réew, ci yeneen gox yoo xam ne jàmm tumuranke na fa, wala boog jàmm ja néew na fa, wala boog mu ngay waajal na sax, lu ci mel ni Mali. Xam ngeen yëngu-yëngu ya fa amoon depuis 2012, te bi Mali nekkee ci situation, Sénégal bokk na ci réew yi njëkk, balaa sax réewu nasaraan si di ñëw, Sénégal bokkoon na ci réew yi njëkk yi nga xam ne yóbbu nañ fa ay soldats ngir jàppale askan wa, defante ak ñi nga xam ne ñoo bëggoon naxasal seen jàmm. Yii nag bu amee ñetti soldats ñàkk ci seen i bakkan, mission de ravitaillement lañ demoon di ñibbisi, li leen dal dal leen, ñu leen di masawu, di leen ñaanal également Yàlla suturaat leen, jéggal leen, xaar leen ci àjjanaam ju gën a kawe, di masaw ñi nga xam ne ñoo ci amee ay gaañu gaañu. Soldaaru Sénégal nag yàgg na peut-être mission de pays également ñu ciy ñàkk seen bakkan. Peut-être ñun suñu génération, mission yi am peut-être Soudan, Rwanda, RD Congo, Centrafrique, yooyu la ñu xam. Mais Sénégal yóbbu woon na sax ay militaires fu mel ni Liban, fu mel ni Sinaï ak yooyu yëpp. Yooyu peut-être ñi nga xam ne ñooy sunuy aînés ñu ngi koy fàttaliku te mën nañ koo firndeel bu baax a baax. Soldaaru Sénégal tam yàgg na di ñàkk bakkanam ci ay opération yu mel nii. Bi ci gën a fës, nit ñi di ko toujours bàyyi xel, mooy sunu jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi woon Arabie Saoudite ci guerru Golfe bi. Boobu dossier boobu ba léegi kon mi ngi Boo xoolee Rwanda, am na fa benn doomu Sénégal boo xam ne siiw na fa, ba chaque année Rwanda delloo ko njukkal.
Ba léegi ñu ngi laaj lu seen.
Muy capitaine Mbaye Touré xaw ma Mbaye Diagne.
Di ko Mbaye Diagne.
Waaw, Mbaye Diagne. Te ñun Sénégal daanaka xamuñu ko trop. Lañ ca am daal mooy def na fa njàmbaar goo xam ne sauvé na ay junni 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 nit ci reyante gu métti ga fa amoon, ba moom mu mujjee cee ñàkk bakkanam. Donc ñooñu ñëpp ñu leen di rendre hommage tey jii, mais tam di fàttali waa réew mi, parce que ñu bëri tey jii dañuy taxaw di xalab sunuy wa takk der yi.
Di leen ŋàññ.
Commencé ko ci policiers yi, commencé ko ci gendarme yi, ba ci militaires yi. Lu ñaaw lu ne nga teg ko seen der, wala boo jógee peut-être am nga problème ak justice wala am nga problème ak ñeneen, nga dal ci kaw takk der yi. Te takk der yooyu tey jii boo nelawee ba yandoor, ñoom ñu ngay sacrifier seeni bopp, jaay nañu seen lal, wala boog ñu ngi koy defante ak ay samba boy ca àll ba, ci biir mbedd yi, pour yow tam nga mën a nekk ci jàmm. Donc aujourd'hui, c'est vraiment une occasion de rendre hommage à tous ces militaires, di leen massawu, di leen jàll, parce que quand même xam nañu valeur armée ak surtout professionnalisme bi nga xam ne xamee nañ ko armée bu Sénégal ci théâtre d'opération yi nga xam ne mu ngi koy def ci bitim réew.
Ba tey ñu desandi tey jii, xam ngeen ne àllarba 22 ci weeru février, sunu mbokk chrétien yi di door seen weeru koor. Wallaay, fu fas dul dem xel fay doxantu. Mamadou Fofana, ñu daje tës ñu waxtaane loolu. Ay ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Borom jam si teex dugaar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu. Naka yi tey?
Ah, ça va, alhamdulilah.
Bàyyi lépp jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, Yàlla na sant yokk waay.
Amiin, incha Allah, amiin.
Ñu waxtaanee CAN U20, Sénégal Mozambique, 14h, victoire bu nga xam ne ni mën na tax suñu gaynde daal di qualifier quart de finale.
Waaw, tey jëlee nag kon bu 14h jotee foofu ca stade bu nag international bu Caire moo fas yéene dalal ci diggante Sénégal ak Mozambique. Mu nar a nekk nag ñaareelu génn gaynde Sénégal ci CAN U20 bi nga xam ne nag door nañ ko kon niki dimanche. Sénégal sax ci ndorteel li amoon ci ndam lu am solo seen diggante ak ñi di waa Flying Eagles yu Nigéria, 1 bal ci dara. Sénégal sa waxtu bi kon moo nekk ci première place groupe A bi. Tey jëlee nag bu amee ndam ci kaw ñi di waa Mozambique, da koy permettre rek mu mën a qualifier ca quart de finale ga, ndaxte ci premier match bi Mozambique ak ñi di waa Égypte nag dañoo defoon match nul, zéro but partout. Mu nar a nekk nag jongante gu am solo. Beneen jongante bi nag soxal groupe A bi, 17h lay doon ci diggante Égypte mi dalal boobu les compétition ak ñi di waa Mozambique. Di fàttali ni kon démb nag poule C bi amal nañ seen bëccëg gu njëkk. Gambie moo daan waa Tunisie 1 bal ci dara. Bénin ak Zambie un but partout la ñu def. Kon lu soxal sax boobule CAN, ñeenti équipe yi nga xam ne nag dañoo qualifié ca demi-finale ga, da leen di permettre ñoom ñu qualifié nag directement tamit ca Coupe du monde CAN U20 ñu fas yéene ko amal kon at mi ci Indonésie niki le 20 mai jàpp 11 juin ci atum 2023 gi.
Ndax xam ngeen ne kon école de football yi nee nañu faw ñu jox leen gëdd ga ca war.
Waaw, bokk nag yooyu la kàddu yu wax ñu yëkkati ko. Gis nañu nag ni waxtu wi kon football bu Sénégal am na nag yokkute guñ ci nemmeeku, te nag booy seetlu ca base ba nag la lépp tàmbale, te école de football yi ñoo ngi ci amal nag liggéey gu am solo. Ci noonu kii di Cheikh Tidiane Sène, nekk président bu association des écoles de football bu Diass, di ñaan rek kon fédération bi mu gën a dugal loxoom nag ci école de football yi. Naam sax ni am na ay jéego yoo xam ne def nañ ko ak taxawaayu kon coordination nationale des écoles de football du Sénégal. En tout cas problème yi daal bëri na. Ñu ànd ci ak kii di Cheikh Tidiane Sène, mu nekk président association des écoles de football bu Diass.
Performance yooyu noonu buñ ci àggee, c'est parce que dafa am liggéey boo xam ne ñu ngi ko doon amal à la base, muy ci wàllu école de football. Le plus souvent dañ leen di beddi wala di fàtte. Fédération bi am na benn structure bu fi nekk di yëngatu ci wàllu école de football yooyu, muy CONEFS. Reconnaître na ko ba seen président mu ngi bokk ci comité exécutif bi. Mais loolu dafa doyul. Jafe-jafe yi: difficulté d'accès aux appuis et financement du football local, impossibilité de bénéficier des retombées. Joueur bi nga xam ne dafa jaar ci école de football, jaar ci centre de formation, dem ci club, dañuy fàtte ne moom jaaroon na ci école de football ba muy nekk tout temps. Pour saafara ko, lenn rek lañ mën a def, mooy que Fédération sénégalaise de football, licence yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser ci championnat national, licence yooyu noonu ñu wàccee ko ba ci école yi nga xam ne ñu ngi ci biir CONEFS, muy Coordination nationale des écoles de football.
Cheikh Tidiane Sène nekk kon président bu association des écoles de football bu Diass. Ñu wax nag ci différend bu doxoon ci diggante club bu CNEPS Excellence bu Thiès, nga xam ne nag match bu mujj gi sax mujj ñu ko amal, ndaxte kii di préfet bi dafa jëloon ab ndogal ngir seen diggante ak AS Pikine ñu dàq ko. Waaye nag li ni mel am na saafara, ndaxte démb rek ngir lu soxal nag processus conciliation ngir ut ay solution yoo xam ne nag dina tax ba CNEPS nekk fa mu dellu fu mu nekkoon. Tax na nag ba kon ligue professionnelle bi woote woon ab ndaje ci diggante partie concerné yi. Ci noonu sax kon am na nag échange yu am solo yoo xam ne amal nañ ko fa, ba kon kii di Pape Sidi Lo, nekk représentant CNEPS Excellence bu Thiès ci instance bu football bi, ak Babacar Ndiaye, président délégué bu société bi di Sarl, ni ko noonu tamit manager sportif di Xavier Benouchiou, ñoom ñi ne nag kon trouvé nañ ab accord. Ni ki tey sax kon jàppal ne dinañ nag fësal ab communiqué de presse ngir nag xamal ne lépp nag jaar na ci yoon. Kii nag di top management bi moo ko fas yéene def ngir nag ñu taxawalaat dispositif yi war yëpp ngir CNEPS mun a dellusiwaat ci Ligue 1 bi ba mën a amal nag ay jonganteem nu mu waree.
Ñu waxtaanee Ligue des champions. Real Madrid dóor Liverpool, Naples dóor Francfort. Li si des nag tey gis ngoon.
Waaw, démb nag Real bu Madrid amal nag jéego bu am solo ci nag huitième de finale aller Ligue des champions yi, gannaaw nag ba ko kon ñii di waa Liverpool foofu ca dëkkam mënee woon 2-0. Bitu Liverpool nañu teel ko dugal, ndaxte kii di Mohamed Salah ak Nunez ñoo dugal, waaye teewul ñii di waa Real nag jëli leen. Score final bi mujjee ci 5 buts à 2. Vinicius Junior moo def ab doublé ak kii di Karim Benzema, ni ko noonu réalisation Militao. Kon Real am option bu am solo nag la jëlagum ngir lu soxal match retour bi mu ko mën a permettre kon mu mën a qualifier kon ca quart de finale ga. Beneen jogante bi, leader Série A bi di Naples moom moo daan ñi di waa Francfort 2 bal ci 0. Naam sax ni Francfort moo njëkk am sax ab penalty raté ko, waaye teewul kii di Victor Osimhen ubbi caax yi ci kaw ñii di waa Francfort, permettre tamit kii di capitaine bi di Giovanni Di Lorenzo, tax ba Naples kon mujjee am ndam ci kaw ñii di waa Francfort 2 bal ci 0. Tey jii nag la ñuy ndar kepp lu soxal sax huitième de finale aller yooyu ngir Ligue des champions. 20h, Leipzig moo ci dalal ñii di waa Manchester City. Beneen jongante bi dina dox ci diggante Inter bu Milan ak ñii di waa Porto. Kon Mambay, lii moo gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram.